Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara, di fas yéene dellusiwaat ci seen pëj bi di Bis ne Tey, ngeen koy am mboolem fan yi weeru koor yi, bët bu Yàlla sàkk, di ci ànd ak Abou Bousso Imam Yaay. 15 ci weeru koor, bis na tey la Seydina Xasan ibnu Ali radiallahu anhu juddu. Di fàttali ne Seydina Xasan moom mooy taawu Seydina Alin karamallahu wajhahu. Seydina Alin nekkoon ko jaboot, ndax mi ngi taawloo Alxasan, nga xam ne mi ngi juddu bis na tey. Nit amoon na ku ñuy wax Alxuseynu, moo gën a siiw ci ay doomam, ndax moom Xuseynu ña ngi ko boom ca Karbala. Amoon na it ku ñuy wax Almuhsin, niki noonu Alhilal. Amoon na it Jaafar ak Abbas, niki noonu Abdallah ak Ubaydallah. Amoon na Abu Bakrin, niki noonu Usmaan ak Omar. Amoon na it Ummu Kaltum, moom Seydina Ali karamallahu wajhahu. Kon bis na tey la taawam bi juddu di Seydina Xasan ibnu Ali. Moom Xasan, Seydatuna Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy way juróom bu jigéen. Moom nag dañuy wax ne bi muy faatu dañ ko empoisonné, maanaam dañ ko posone ci ak lekk. Bi ñu reyee bàyyam ci xilaafa gi di Ali, ñu gën a bari ci jullit ñi dañu àndoon ak moom ngir jébbal ko seen bopp. Waaye moom Xasan nag dafa gisoon ne mu bàyyee mbir yépp ak Muawiya ngir ñoŋal deret jullit ñi. Rakkam ji di Alxuseynu àndu ci woon, waaye Alxasan moom dal di jël dogal rek ngir bàyyee lépp daal Muawiya. At moomee la ñuy woowee amul jamaa, di atum 40 ci gàddaay gi. Boobee la Muawiya ibnu Abi Sufyaan sos dawla al amawiya, jullit ñëpp dal di retrouvé wu ci benn xalifa, ci benn état. Xasan ku nuroog yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, li ko tàmbale ci bopp bi ba ci dënn bi. Ñu ne it Xuseynu moom mi ngi nuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko tàmbale ci dënn bi ba ci suuf. Kon ñoom ñaar ñooñee ñooy sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Fatima bint Rasul mooy seen wayjur. Yonent bi ku leen bëggoon la, ku leen fonkoon la. Bis na tey 15 ci weeru koor atum 9 ci gàddaay gi la waa Saqiif bàyyi ko woon ca réewum Taayif, ñëw dal di jébbalu dugg ci lislaam. Ginnaaw bu fa sallallahu alayhi wa sallam demee, waa Taayif dal di tëju. Loolu ginnaaw fatxu Makka la, dal di rey sax ki ñuy wax Urwata mi nga xam ne da leen doon woo ci lislaam, ñu rey ko. Waaye ci déwén sa ñoom waa Taïf di waa Saqiif ñoo àndandoo ñëw Madina, tuub ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dugg ci lislaam. Di fàttali it ne yonent bi demoon na Taïf ci jamono biñ koy soog a yónni, te waa Taïf boole woon kook dof ya ak gone ya ñu koy sànni xeer. Kon tey ñoom ñoo ñëwal seen bopp dugg ci lislaam. Loole bis na tey la woon ci atum 9 ci gàddaay gi. Bis na tey 15 ci weeru koor ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di sunnaale woon ñaanu xunuut ci jullik suba, ginnaaw boo xam ne jullit ñi nekkoon nañ ci Madina, yëf yi xaw a metti ci ñoom lool. Boobee la sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan boroomam subhaanahu wa taala jaare ko ci jullik suba, muy ñaanuk xunuut. Bis na tey 15 ci weeru koor atum 37 ci gàddaay gi, yemoo ak 23 février 658, ci la Muhammad mi di doom ci Seydina Abubakar Siddiq, ci lañ ko fale woon mu nekk gouverneur u Misra di Égypte. Waaye it 15 ci weeru koor atum 37 ci gàddaay gi, yemoo ko 23 février atum 658, ci la Ubaydallah ibnu Omar ibnu al-Khattab moom it daal di faatu. Bis na tey 15 ci weeru koor atum 138, yemoo ko 20 février 756, ci la Abdourahman Daxil daal di traversé woon géej gi wuti fi nga xam ne moom mooy Espagne. Ba mu yeggee la fa sos état islam bu dëgër, moom Abdourahman Daxil. 15 ci weeru koor, bis na tey la ci la général bu mag bi bokkoon ci jullit ñi, ubbi ay réew yu bari, yàgg a jox l'islam ay victoire, di Pepres, di woon kenn ci généralu Mamalik yi. Mamalik yi nekkoon état islam. Bis na tey la fàtte woon 15 ci weeru koor. 15 ci weeru koor, bis na tey ci atum 584, yemoo ak 6 novembre atum 1188, ci la jullit ñi nang dëkk bi ñuy wax Saf. 15 ci weeru koor atum 1224, yemoo ak 24 octobre atum 1809, ci la dawla al osmaniya daal di gañe ngañaay lu mag waa Russie ci benn xare bu ñuy wax Tatarija. Jullit ñi keroog rayal nañu waa Russie lu toll ci 10,000 soldaar.